Pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi yegg si nañu ci tey jii. Li ñuy waxtaane mi ngi jëm ci programme recrutement 12 000 jeunes, maanaam 10 000 ndaw ak ñaar. Ministère urbanisme ak logement ak hygiène publique warloo ko. Yëf yeeg doxalin ak fi mu toll ak it njariñ li nga xamante ne ji mën na koo amal jeunes yi, moom la ñuy waxtaane ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Am ci waxtaan wi Abouba, mooy directeur du cadre de vie. Abouba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mohamed.
Weneen wàll yi ñoo ngi ci it ak beneen bàyyeen di Boubacar Ba, ancien directeur bu OFEJBAN, doon it koo xam ne xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu xëyum ndaw, mu di question de l'emploi des jeunes. Boubacar Ba, maa ngi lay nuyu.
Mohamed, maa ngi lay fay.
Baal ma, ma doore waxtaanee ak Abouba, ñoom ñu yore yëf yi ngir amub takk bu wér ci fi mu toll dëgg-dëgg. Monsieur Ba, Abou, lu aju ci programme beeg doxalin wi, ana fan la toll dëgg-dëgg?
Waaw, jërëjëf Mohamed. Comme ni nga ko waxee, programme bi tey lancé nañ ko, mooy programme d'urgence bi nga xamante ne njiitu réew mi pour régler xëyu ndaw yi moo décidé recruter 65 000 emplois.
Sëñ Abouba.
Waaw.
Baal ma, ndax li ngay joxe comme info dafa am solo, am solo goo xam ne, mais dafa am lu nekk sa ginnaaw lu ñuy gën a dégg ci wax ji. Da nga mel ne ku nekk fi barab foo xam ne dafa am benn.
Waaw, dafa nekk, dafa fekk nag ñu nekk ci mission. Maa ngi ci Medina Gounass ci Daaka bi.
Waaw.
Moo tax.
Ba baal ñu tuuti rek.
Waaw, jëlal Boubacar après.
Waa kay, baal ñu tuuti rek, bul sori nag, dégg nga, Boubacar Ba.
Mohamed.
Waa léegi lu aju ci programme de recrutement 12 000 jeunes yi nga xamante ne ji kon ñi ngi ci, jàpp nga ne mën naa doon saafara wala lenn ci liy saafara ñàkkum xëyum ndaw ñi ci réew mi?
Waaw, dañu koy d'abord rafetlu parce que 10 000 ci ay xale yu nekkoon du wut liggéey, ñu woo leen utal leen liggéey, lu ñuy rafetlu la. Ndaxte fii ñu nekk nii tey, maanaam chômage bi dar na lool. Waaye comme que ministère bi dafa am programme, xam ne bu programme boo xam ne dafa jëm si wàllu setal dëkk bi, defar cadre de vie bi, amélioré ko. Bu ñu amee programme bi mel ni ñu jël see jël 10 000 ak jeunes ak ñaar, maanaam dañuy posé wu question rek, maanaam emploi yooyu yenn façon emploi la. Maanaam ak emploi yooyu, maanaam li jëm si wàllu salaire, yan salaire la ñuy am ak salaire bi bu ñu ko amee, est-ce que emploi yi dana yàgg? Mais li gën a am solo, ma wax ko sànq, maanaam waxuma sax précarité, dama ne nañu fexe ba xale yooyu bu leen jëlee, bu leen formé ba pare, ñu encadré leen. Bu leen encadré, bu ëllëgee bu programme bi jeexee, ñoom dañuy nekk même ay entrepreneur wala ay acteurs yoo xam ne état bi da leen di soxla wala privé concessionnaire dañuy mën a liggéey ak ñoom. Parce que tey mbirum nettoiement ak mbirum cadre de vie dafa am ay métiers yu bees yu génn yoo xam ne que ne c'est des métiers yoo xam ne day yàgg lool. Parce que boo demee ci pays développé yi tey, da ngay xool système de maintenance, maanaam infrastructure yi, lu ko dalee jardin yi, espace public yëpp, daanaka à part lu ci mairie bi yoru, dañ ko délocaliser. Lu koy indi nag mooy ñu teel a tàggat xale yi, parce que mbalit bi ñu koy tonni dañu koy trier. Boo xoolee tey jii tey ñu nekk ci automobile bi ci liggéey sax, ñoom seen bopp sax plastique bi dañu koy dajale. Léeg-léeg nga gis yeneen bagage yu ñu ciy dajale di ko trier. Mais bu fekkee ne kenn organiser nañ leen, bu premier contrat bi jeexee, parce que dégg naa sànq monsieur Ba mu ne dañuy am deux fois de 2 ans renouvelable une seule fois. Bu ñu ko amee loolu, bu ñu paree, fekk na ñoom organiser nañ ba ñu épargner, ah maanaam bu dee 10 000 wala 15 000 wala 25 000, ku nekk en fonction. Bu ñu ko épargner, bu ñu eggee benn moment, état bi ñëw dellu si waat ak centre incubateur, parce que maa ngi dégg ñuy wax ay pôle emploi, mais dañu war a wees pôle emploi dem si affaire incubation, parce que incubation bi mooy permettre xale bi formation bi ñu koy defal, maanaam ndaw bi mu koy ñu koy surveiller bu baax. Mu incubation bi mooy permettre xale bi liggéey bi muy liggéey mu nekk ci biir état bi comme mu nekk ci privé bi, ñu koy suivre. Xale incubation bi mooy permettre suivi boobu am évaluation ba nga xam ne bu ëllëgee bu génnee, même bu fekkee ne 50 100 000 francs la épargne, dana ko mën a permettre moom mu ubbi si benn structure wala ñu boole ubbi benn structure, état bi accompagner. Parce que li ma leer ba leer mooy état du mën a jël 50 20 10 12 000 jeunes fii, maanaam 10 000 ak ñaar, jël ko feneen, jël ko feneen, continuer di leen fay ay ati ati at, parce que masse salariale bi. Mais da leen di accompagner, tàggat leen, yore leen ba bu ëllëgee bu ñu ñëwee si milieu bi, bu ñu ñëwee si milieu bi en tant que privé, day fekk ñu anaam ñu amal seen bopp métier.
Taxaw taxawaay boo xam ne kenn dina kii.
Am tuuti expérience, très bien.
Bu am expérience, ñoom mel ni problème programme pavage bi, xam nga programme pavage.
Mais sëñ Boubacar, bàyyi ma, il faut que ma dem jëli Abou Ba, baal ma, dégg nga. Abou.
Waaw Mohamed.
Waaw, nii moom gën na ñoŋ waxtaan wi jàppandi na. Maa ngi doon laaj sànq programme bi ana fan la toll.
Waaw, nee naa la, comme ni ma ko waxee sànq rek, lancé nañ ko tey. Donc programme bi mu ngi jógee ci volonté wu njiitu réew mi régler problème mu emploi. Ci loolu njiitu réew mi ne day créer 65 000 emplois, day maanaam dañuy recruter 65 000 jeunes. Ci loolu li ñu jagleel ministère de l'urbanisme, du logement et de l'hygiène publique, 12 000 jeunes la. Ci 12 000 yi, 10 000 yi ñoom ay agents de propreté la, ça veut dire ci nettoiement bi la ñuy insister. C'est-à-dire ñoom la UCG di jël. 2000 yi des moom la cadre de vie di jël, maanaam ay poseurs de pavé, ay aménagistes d'espace vert. Donc ci loolu lañ ko defe définir. Maintenant ci recrutement bi, mode bi nan lay demee? Dafa am plateforme bi ñu ubbi bu tudd emploi.ucgsénégal.com. Tey lañ ko lancé. Biñ ko lancé, biñ ko ubbee 8 heures, 8 heures ba 11 heures rek, 430 personnes bindu nañ ci. Te ci bindu boobu 430 personnes yi mu ngi demee, mu ngi dooree ci ki nga xamante ne amul diplôme ba ko am maîtrise. Ku amul diplôme ba ko am maîtrise, léegi dañ koy catégorie. Su weesoo plateforme bi également, am na ñi nga xamante ni dañuy woote ci numéro vert bi. Numéro vert bi 800 la 43 fois. Loolu mooy numéro vert bi.
800.
800 40 40 40.
40.
Voilà, 40 ñetti yoon. Su loolu weesoo, am na beneen bi nga xamante ni dépôt physique la. Dépôt physique bi mën nga ko def ci pôle emploi entrepreneur yi nga xamante ne ñu ngi ci 45 départements yi. Waaye également mën nga ko def ci pôle UCG yi nga xamante ne sept lañ ci dëkk bi. Waaye tamit mën nga ko def ci service de l'urbanisme yi nga xamante ne ñu ngi ci région yi, services régionaux yi ak départementaux yi. Su loolu weesu, commencé nañ ko tey. Fii ak ay bés, une semaine, dinañ def benn évaluation, trier li nga xamante ne soog nañ ko jotagum, jéem a xool emploi nan lañ koy tase pour que ñi nga xamante ne bindu nañ, ñu woo leen, def entretien ak ñoom pour que ñu mën leen defal contrat. Ci contrat boobu tamit ma dellu ci, parce que sànq ci français bi sëñ bi ba dafa ne précarité, mais du précarité. État mënul dugal nit ci précarité. Dañ leen di signer contrat bi nga xamante ne 2 ans la, renouvelable une seule fois. Ci loolu da ngay jël ndaw mi, ndaw mi bëgg na liggéey, nga tàggat ko pour liggéey, mu commencé liggéey, mais da ngay xool ndaxam yow li nga ko jëlee, est-ce que mu ngi koy def. Maintenant ci loolu ñi nga xamante ne farlu nañ ci liggéey bi, ñu mën a am renouvellement. Ñu am renouvellement yi tamit gën a farlu ci liggéey bi, ñooñu ñu utal leen ay contrat à durée indéterminée, parce que gëw ma ne état dina jël responsabilité employé nit 2 at, 4 at, après bàyyi ko. Maintenant ci loolu tamit am na ay matuwaay yu am solo yi nga xamante ne jël nañ ko ci programme bi, mooy formation. Parce que dañ lay jël rek liggéey loolu, waaye tamit dinañ la former, parce que ci dépôt yi di nga gis ñi nga xamante ne am nañ ay yeneen diplôme, état bi jàppale leen ba ñoom aussi ñu mën a am lu gën a ñëw, ba nga xamante ne chômage bi nekk ci dëkk bi mën a wàññeeku. Maintenant loolu aussi da ngay xam ne am na li nga xamante ne privé bi moo ko ci saafaraal. Moo tax état aussi ak convention état employeur dina permettre recrutement bi nga xamante ne mu ngi am ci privé bi gën a ñëw, parce que ñu nga xamante ne dañoo gëm ne état du créer emploi, que privé bi mooy créer emploi. Loolu tamit état dafa am rôle bu am solo mu ci jouer, parce que moom mooy créer condition.
Léegi Weneen wàll, xam nga, bon, liggéey it baax na. Xam nga fii moom suñu réew yi, bon, fépp sax kay boo ne liggéey la nit di njëkk xam mooy ndax dana ca am lu ko jar. Maanaam wàllu payoor gi, naam du luñ mën di wax, waaye ndax dana doon lu baax.
Payoor bi mu ngi dool toll ci entre 80 000 ba 100 000. Tey jeune boo fi jël fay ko loolu, je pense que lu ñoŋ la. Maintenant nit ñi dañuy toog fii di wax, am na ñi nga xamante ne dañ koy xeeb, waaye am na ñi nga xamante ne xeebuñ ko.
Non, loolu kay kenn xeebu ko. 20 000 kay nag, sëñ bi ba, kenn xeebu ko.
Il faut que ñu leer, il faut que mu leer ci, il faut que mu leer que état bi di jóg pour jël ay ndaw di leen dugal ci précarité wala di leen dugal li nga xamante ne amul mucc. Saafara yi nga xamante ne état bi jël pour régler problème bi la. Maintenant problème bi, c'est de manière graduelle.
Léegi dama dégg nga ne contrat 2 ans renouvelable une seule fois, maanaam tey ki ñu jox liggéey bu demee ba mu jeex, bu fekkente ne la muy liggéey dal nam xel, mën na koo defal durée indéterminée.
Waaw, bu ñu jógee ci ñaari contrat durée déterminée yi.
Très bien, loolu leer na ci précision.
Parce que loolu aussi dañoo wax ne que jóguñ di fay di maye salaire yi. Maanaam yow ki nga jël ne man bëgg naa ñëw nekk poseur de pavé, suñ la jëlee mais il faut que pose pavé bi nga mën ko def. Tamit état bi accompagner la ci formation bi nga xamante ni soo paree ci loolu di nga amal sa bopp leneen lu gën a ñoŋ li nga xamante ni peut-être moo gën ni la état bi di jóg.
Muy lu wér, jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Abouba.
Maa ngi lay sant.
Jërëjëf, gërëm it Boubacar Ba ci waxtaan wi, gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi.
Ne woon Mamadou Mame Ndiaye ci kàddu gi, ne woon Aliou Ba ci machine bi.